Mbokk internet yi inforewmi.com, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaajëfal bu baax ci teewlu ngeen ñi teewlu. Ñu ngi fii ci Touba Darou Minane ci xabru sëñ Basirou Mbacké. Ñu fekk fi nag sëñ Basirou Diagne mi nga xam ne mooy wattu xabru bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci diggante Mame Abdou Aziz Dabakh ak waa Touba, relation ak waa Touba, rawatina digganteem ak sëñ Basirou Mbacké. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci ay ponk yu bëree bëri yu yaatu yaatu. Ñu bisimilah sëñ Basirou, ñu ngi lay dalal bu baax ci inforewmi.com.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman. Yéen waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ñu leen jaajëfal ci seen tànk yi ngeen jógee foofa ba agsi fii. Lépp di ñu ngi ñaan lépp di aw yiw, suñu borom defal ñu lépp daal mu doon tuyaaba, dikk gi ak dellu gi. Waaw, xam naa waxtaan wi sax loolu lu gudd, waaye xam naa seen diggante ñoom ñaar fekkewuñ ko, ndax Cheikh Mouhamadul Bassir mi ngi fi jógee 1966, kon yaakaar naa duñ ci fekk loolu ñu fekkee seen diggante, waaye dégg nañ ci mag ñi suñu wayjur waxtaane ko ba tàyyi, muy diggante Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Mouhamadul Bassir. Am na ci loo xam ne nag su ko wax ndax waxi du waxi rajo, waaye ñoom ñaar amoon nañ xalaaqa bu rafet rafet, waaw, xalaaqa bu rafet ci diggante lu weesu bokk gin bokkoon muy ca kaw, muy bokk gin bokk, ku ne xam na ko bokk googu moom diggante waa kër si Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu ak Cheikh Ahmadul Xadim. Bokk googu wax nañ ko ba tàyyi, ku ne xam na ko, dégg nañ ko, déggati ko. Bu dul loolu itam ñoom ñaar amoon nañ xalaaqa, moom Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Mouhamadul Basir radiyallahu taala anhuma. Ñoom Cheikh Mouhamadul Basir diggante ak Cheikh Abdoul Aziz lu rafetoon la, ndax man gis naa leetar boo xam ni Cheikh Abdoul Aziz moo ko bindoon, nga xam ne original ba laa gisoon. Loolu li tax ma gis ko sax mooy sëñ Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha Basir njëkk a doon xalifa Cheikh Mouhamadul Basir, doon jàmbaar lool ci kuutu wuutaay gi mu ko wuutu, defar ci yoon wi, def ci yoon wi lu am solo, liggéeyal Sëñ Tuubaa, moom Cheikh Moussa Basir, ku ne xam na ko. Loolu li tax ma gis leetar ba mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Basir bi Cheikh Abdoul Aziz nelawee, li mu delloo ci ngërëmul borom moom Cheikh Abdoul Aziz, Sëñ Moustapha Basir da koo defal ak da koo dëjal foofa, maanaam da koo ñaanal foofa ca Tiwaawan, ñaan gu xumb. Waaw, ba sax ñenn ñi xam nga rek àdduna moom ni muy doxee, ñaare lu baax kii da ngay gis ñu def lu baax, am ñu cay indi ay contexte wala ñu ci am yenn wax yu ñu cay wax te ñàkk xam a koy waral. Fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha Basir xamoon na diggante sëñ Abdou Aziz Sy ak Cheikh Mouhamadul Basir radiyallahu anhu, ma xam na xamoon na seen diggante ak yeneen ñu seqoon ñoom ñaar itam, ñu seenu seq bopp ba dëjal ko foofa ci Tiwaawan, def ca lam ca war a def lépp. Li tax ma gis leetar ba mooy sëñ Moussa Bassirou bi mu ko dëjalee ba ñëw ñibbi si Touba, dafa ñëw fii siyaara si fii ci rawdu waajuram Cheikh Mouhamadul Basir, siyaara si nu mu ko baaxoo daan def rek. Su masaan tukki bu ñëwee dafi bu masaan ñëw Touba, balaa dem ci biir kër gi day ñëw jaar fii siyaara si. Loolu gis naa ko ba tey, sama waajur ubbil ko, sëriñ Masila Jaañ moo yor rawdatu Cheikh Mouhamadul Basir bi, yàlla na ko yàlla gën a dëgëral te sàmm ko. Moom bu ko defee bi mu ñëwee ba siyaare nag, fekk booba lay jàll na, dëj ba jàll na, coow li bari, ñu naan am ñoo xam ne sax ñenn ci nit ñi naan sëñ Moustapha Bassir loolu lu mu ko ci fekkee dem ba Tiwaawan di fa dëjal kii ak yu demee, xam nga rek doy na waar adduna ni mu doxee. Sa bi mu Baye Masila, sëñ Masila Jaañ mag dégg loolu naqari ko lool. Xam nga moom magu murid la moo xam ne lu mu bëgg a wax da koy wax, mu jot cee def ay li naan débat booba nga xam ne wax na leen ni diggante Cheikh Mouhamadou Bassir ak Cheikh Abdou Aziz kóllëre gun amoon ba sëñ Cheikh Abdou Aziz bindoon, daana ko bind ab leetar, daana ko bind leetar. Nee na sax am na bis sax am na leetar boo xam ne sax ma ngi sëñ Basiru ma ngi cay, Cheikh Abdou Aziz ma ngi cay wax sëñ Basiru naan fekk nga ma mar maru xéewal yi nga ma jox, fekk na ma mar maru mett, maru xundooñ. Maru xundooñ nag mooy maru lu ku mar lool nga fekk kook ndox mu sedd.
Xam naa loolu ñoo ko seqoon, dañ koy junj noonu rek ndax du waxi rajo la lan seq ba tax mu def ko loolu, ba tax mu jox ko loolu, ba mu wax loola. Loolu ay bayit la ko def moom. Le jëmmi leetar ba nag moom gis naa ko moom. Waaw, bi mu sëñ Moustapha Bassirou jógee Tiwaawan ba ñëw nag, sëñ Masila Jaañ moom di xaarisu rawda bi di moom yor barab bi, da koo daal di wan Cheikh Moustapha Bassir, leeral ko ci loolu, nga xam ne original ba la ko jox, photo da ko photocopie, téye photocopie ba jox ko original ba. Sëñ bi keroog da caa yéemu lool ndax bagage yooyu, téere yooyu, leetar boobu ma ngi ko sëñ Masila mi ngi ko gisee ci téere sëñ Basiru yi, daj ko, jàng ko, xam ni moog Cheikh Abdou Aziz ñoo ko seqoon. Kon loolu ku ne xam na ni Cheikh Mahamadou Bassir ak Cheikh Abdou Aziz yi amoon nañ relation bu dëgër dëgër, bu leer naññ. Loolu daal mën nañ ko cee wax, nga xam ne loolu moom ñoo ko dund, muy leer naññ, ne xam ne leetar ba teg nañ ci suñu bët, muy mbindum Cheikh Abdou Aziz, muy urs mbindum bigam bi, mbir bu leer naññ. Waaw, sëñ Masila nag bi mu ko photocopier, dafa téye photocopie jox ko sëñ Moussa Bassirou ko. Loolu maa ngi teew, gone laa waaye boobu fàttewuma ci dara. Ñu ko joxee ñoom ñaar ñu sëgg nii, mu ñuy déyante moog sama wayjur, mu di ko wax fi mu jëlee téere, fi mu jëlee lettre bi ci biir téere yi. Bu sëñ bi sax wax na ko ni at sàngam la. Waaw, lii de at sàngam la, ndax xam naa boobu moom it dund na loola te lettre booba. Sëñ bi di reekeroo ndax lam jóge te dégg na waxi nit ñi, Cheikh Abdou ñaanal gam doon ñaanal Cheikh Abdou Aziz ca Tiwaawan, dégg na waxi nit ñi, rumonaat yi ñu ci doon rumonaat, ñenn ñi di yàq, di wax naan jëru ko woon mu ko ci fekk ak yu demee noonu. Xam nga loolu kon buñ ko bu ñëwee jóge ca loola, jóge ca liggéey booba, ñëw siyaara si waajuram, ñu jox ko leetar boobu, loolu day doon ak firnde ca lam def. Kon dug làmbatu, waaw, lu ko sun lu dug làmbatu, lu ko sun borom def loola, muy lu rafet loo xam ne itam sun borom dana ci am ngërëm, dana ko ci gërëm, ñu baax ñëpp danañ ko ci gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko ci gërëm. Kon nag loolu daal xam naa mooy ñi ngi jéggulu ci ñàkk mën a wax ki nag. Kon nag ñi ngi jéggulu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.